Na ngeen ma déglu bu baax yéen góor ñi. Su ma waxee nag warul tax, taxul ma créer haine, mbañeel ci seen diggante yéen góor ñi ak jigéen ñi, déedéet. Du pour ngeen am haine di merante entre yéen góor ñi ak jigéen ñi, déedéet. Loolu taxul ma def vidéo bii. Dëgg la, jigéen ñu bari dañuy yaakaar ni sama xalaat yépp àndut ak ñoom, waaye dafa fekk dama leen di dimbali. Jigéen ñu baax ñi ngi fi, te ay vrai nag jigéen laa wax. Am na jigéen ñoo xam ne duñu jaxasoo ak yeneeni jigéen, déedéet, ndax dañoo baax. Boo leen gisee rek danga koy xam, ndax nekkuñu fi pour déranger ay nit, nekkuñu fi pour matériel, déedéet. Te yéen ñooñ ci góor ñi, ñu ci bari dañ may wax dama bëgg nga utal ma jabar ju baax. Gis nga jigéen ñooñu bis bu ñu commencé di ñëw ci samay loxo ba ma xam ñu baax, ba xam ne ñu baax lañu, ñu teey lañu, ñu dal lañu, su boobaa nag dinaa commencé di waxtaan ak yéen. Te bu leen yaakaar ni rek dama yor ay jigéen rek jox leen ko noonu, déedéet. Damay def samay enquête yu leer ba xam ni góor ñu baax ngeen, ndax yenn ci yéen yi kat am na ci ñoo xamante ne bëgguñu lu dul fo. Moo tax foog ma def ndànk, gëstu leen bu baax a baax, def samay enquête doog a xam fi may defanteeg yéen. Te it fii ci Sénégal am na fi ay xale yoo xam ne seeni waajur dañ leen nawloo, ay exemplaire lañu, nit ñu baax lañu. Kon nag bu leen xàddi, ndax am na jigéen ñoo xam ne bu ñu ñëwee fekk sa dund lépp yàqu, dañ koy tabaxaat ba mu baax nga nekkaat. Te it fii ci Sénégal am na fi ay xale yoo xam ne seeni waajur dañ leen nawloo, ay exemplaire lañu, nit ñu baax lañu. Am na ci jigéen ñoo xam ne foowuñu de, bay jël nag ay produits di ko def seen kanam yi pour ñu mën a doonaat jànq. Déedéet, am na fi jigéen ñu téye seen bopp. Am na jigéen ñoo xam ne it dañ leen a tàggat bu baax ba bu ñuy wax ak seeni kilifa dañuy sëgg, suñuy wax ak góor seen baat du jóg, seen loxo du jóg. Kon su may wax pour dimbali yenn ci jigéen ñi duñu baax ñee moo tax may wax. Te gis nga jigéen ñu baax ñooñu tout le temps dañ may nuyu di ma sargal naan ma yaay dëgg rek ngay wax. Waxuma leen nag ngeen dem ci samay commentaire di draguer jigéen ña fa nekk naan ma di ma nuyu naan ma yaay, régler leen. Boo leen fa demee nag ba jële fa jaam, bu leen wax ne man la. Kon nag bu leen jël jigéen ñi di leen def seeni ennemi, ndax kala gaañ démb mën na soppeeku doon ku baax. Léegi nag su fekkoon ni yéen a ngi partager samay vidéo, kon tey dinaa àgg ba ci 2 millions bu abonné. Comme da ngeen di faral di wax ni man maay seen avocat, mais fexe leen ma am 2 millions abonné. Te it dem leen ci sama page Facebook ngeen fexe ma am 2 millions abonné. Te it am naa confiance ci yéen de. Sama page Facebook nag Maître Maimouna Show la ba léegi.